Takku ndox e ku nangu lu Yàlla dogal. Waay, ku nangu lu Yàlla dogal.
Doo sonn, sa xol du jeex.
Mais ki bañ li Yàlla dogal, di nga sonn, sa xol di ñeer, ñu yóbbu la pépinière, solo la marinière.
Loo togg mu daal di ñeer.
Xale yee, ku ngeen di seet? Waay, xale yee, ku ngeen di xaar? Waay, xale yee, ku ngeen di wër? La ñuy wër, di ko wër, di ko wër, di ko wër, di wër, di wër, di wër ba fajar ñu jóg. Ey, xaaskat di ñëw, moom du fëkk jëf, moom du tas yaakaar. Waaye xale yee, ku ngeen di seet? Xale yee, ku ngeen di xaar? Xale yee, ku ngeen di seet? Ma ni ko xoolal, dootoo ko defati, matuloo ma apprenti naa la door ba foo ma seenati buddi ñalli ñokkali obale kokoli, dootoo ko defati, matuloo ko apprenti. Xaas bu la jàppee ba door la buddi ñalli ñokkali obale kokoli. Waaye njiit day maatum njiit, yoro jikkoy jiit, fu lëndëm yaa koy niit ba ñi nga àndal kenn du ci tiit. Yow borom xaas, njiit day maatum njiit, yoro jikkoy jiit, fu lëndëm yaa koy niit ba ñi nga àndal kenn du ci tiit. Yow borom xaas, njiit day maatum njiit, yoro jikkoy jiit, fu lëndëm yaa koy niit ba ñi nga àndal kenn du ci tiit. Dootoo ko defati, matuloo ko apprenti, xaas na ba foo ko seenati buddi ñalli ñokkali obale kokoli.
Kilifa gi, tur bi?
Man la Mbaye.
Mbaye.
Waaw, Mbaye, waaw.
Waaw Mbaye, lan nga wax ci bisu sëñ Abdoulaye Diop Khass?
Waaw, avant may wax ci bis bi, dama naan pesitu vokora frappé le balafon. Les lions rouges arousi ma ne les dongs de la C. Les dongs de la wuya yooyu li si pas le te nembura sa dongs de sa la ma ne pesitu vokora ah xaas rassemblé. Xaas rassemblé nag, gis nga rassemblement de la tous les lutteurs, rassemblement de la tous les cultureurs, rassemblement de la Sénégal gépp. Tey la bis bii doon xaar tey.
Mais da nga ko def anglais après.
Dinaa ko wax, dinaa ko def anglais. Tey ji boo xoolee salle bi dafa ala dawme. Mbër yi ñëw nañ, délégation yi ñëw nañu, fecckat yi ñëw nañu, théâtre kat yaa ngi ñëw, macha Allah, sëriñ si ñëw nañu, ñëpp a ngi ci biir. Bésu tur nag borom lay nuru. Man ku ma xam-xam ne Ablaye Diop sama waay la, sama xarit la, sama lépp la. Li duuf ci nag wi xajul ci cin wi. Li am solo mooy bis bii moom mënu ci woon a ñàkk tey, ndax teral na buur, teral baa doola, daa yéwén gore. Ku am soxla boo ñëwee bala ngaa wax sax, man xam nga man aar bi demoon naa ba benn moment ma xawoon a disparaître.
Da nga réeroon.
Réeroon, comprendre ma.
Mais loolu.
Comprendre ma.
Comprendre, waaw.
Mais bi mu ñëwee laa comprendre. Li may wax ak yow, barki démb laa jóge tukki ñëw. Biig ci guddi laa ñëw. Samay affaire léegi nii lay def, macha Allah, foo romb poos yi mi ngi fees dell léegi.
Euro lay fees wala ay dollar?
Ay euro, dollar, lu ne lay def samay poos. Damay ba mu ñëw rek mun ñaagal bu lay jox ngay ñàlli. Xam nga des fois di nga gis ko xam ne day am problème sax, mais sonn lay def, mais feebarul. Mais bu ñëwee ba fii, am na nu muy njëkk a attaque bi muy njëkk a def ak yow ci kii rek nga wér. Kon nag maa ngi koy ñaanal. L'est, l'ouest, le nord et le sud, ñëpp ñëw nañ. Taati gën ak Ndongolor, Kër Martin, Diouroup, Caajaay ba Gandiaye, ñëpp a ngi ñëw. Ndax boo duggee Ndakaaru Njaay, romb aan, romb Caaroy Gaar, tabbi Mbaaw, génn biir Tëngéej, bari ñi ba géej si bu xutaan ba pour kees Njaasaan, gars yi dañuy ñëw ci kanam. Kon Seex, kontaan naa ci yow, borom teqal yow it.
Bi li nga wax ci sëñ Abdoulaye Diop Khass, doon ñu ko ci anglais.
Ah.
Anglais.
Anglais, ah xanaa dañ naan "How are you fine?" Into sok nin en donon niest fe ot jurajin Cheikh Abdoulaye Diop Khass warima tontu 10 semaines, gars yi ñëw. Kontaan naa.
Kontaan Mbaye ah.
Kontaan naa.